Vous nous rejoignez toujours, yéen a ngi en direct sur Facebook ak YouTube bu Sénégal 7 ci seen émission bi di Boulevard du Net, nga xamante ni tey ci kàttanu Yàlla dinañ waxtaanee ci thème bu am solo boo xamante ni yéen a ko doon laaj ba ñu indil leen ko, waaye dafay répondre aussi aux besoins de la société. Waaye nag ba dañuy yaatal rek ci kawteef bi, en attendant daal di àndandoog Abdou Khadre Mboup. Abdou, tey ana lan moo gën a fës ci yéenekaay yi?
Waaw.
Ana lu gën a fës ci Nañ ko revue de presse.
Xanaa kon dañ koy revue de presse. Alors donc li gën a fës ci xët mu njëkk mi nga xam ni moom la ñu waxtaan ak yéen di seen rubrique Kawteef, moo di benn mbir boo xam ni ma nga xewee ca dëkk bu ñuy wax Montop. Montop mi ngi nekk ci commune bu Missirah, nekk ci département bu Tambacounda. Lu fi xew daal, benn Guinéen la, moom mi ngi wuyoo ci turu Amadou Sidibé. Mi ngi wuyoo turu Amadou Sidibé, toll ci 27 at, mu di 27 ans. Moom nag dafa jóge woon dëkk bu ñuy wax Guinée Conakry. Bi mu jógee Guinée Conakry, dikk ci Tambacounda doon fa wët liggéey. Yàlla dogal nag mu daseeg benn père de famille boo xam ne bu am compréhension la. Mu ne moom comme que ay doomam dañuy xëy di génn, di dem di wuti lu ñu am, bu gisee beneen doomu réew te mu bokk ci Sénégal, ndax Guinée ak Sénégal, Gambie yëpp daanaka benn la. Mu ne daal na ko fat. Mu fat ko ci këram, mu nekk fa ci harmonie bu neex. Nekk ak waa famille bi, dem ba ñu sax ñu mujjee nekk benn. Muy mu nekkoon li ñu koy waxee, comme on a souvent de dire, homme 12 métiers. Maanaam koo xam ne ci fu ne lay jug, day taaba taaba, dugg fii, génn fii, ngir am rek lu mu terelee famille. Léegi nag bi mu fa defee lu toll ci 20 fan, ci la daal ndekete paa bi moom tamit amoon na benn doomam boo xam ne dafa am wér di xel, doom bu jigéen bu toll ci 18 at, 18 ans. Moom mi ngi wuyoo ci F Diallo. Voilà, moom nag daanaka mu fa nekkee, ndekete Guinéen bi li muy nekk ak famille bi yëpp, nekk ci harmonie bu neex, nekk ci situation bu neex, ñu nekk jàmm, mel ni léegi il fait partie de la famille. Ndekete moom daal bu guddi jotee rek mu dem ci ndaw si, ci doomu paa bi nga xam ne dafa am wér di xel. Mu dem ci, di ci dem, di ci dem. Benn jour nag, vers 1 heure du matin, ci la yaay ji daal, xam naa mu bëggoon dem ci toilette yi. Bi mu yeewoo dem ci toilette yi, bi mu ubbee douche bi rek, ci la fekk waa ji nekk ci kaw doom ji.
Ci biir douche.
Waaw, du def ak moom naka sudul noonu.
Ci biir douche bi.
Ci biir toilette yi, waaw.
Oh.
Mu rek nee na moom bi mu leen si gisee rek dafa mel luy nar a xam, waaye dafa yuuxu, alerté waa kër gi. Mais laataa waa kër gi di ñëw wala laataa paa bi di ñëw rek, waa ji moom jël na poudre d'escampette, maanaam jël na ay tànkam, for nay tànkam comme ni ñu koy waxee. Daal di daw.
Ñami tànkam.
Daal di ñëwi tànkam. Mais nag di ci li gën a kii, maanaam bi mu defee acte boobu bari ba ñëpp dajaloo, moom ku jigéen ki moom xam nga wérul. Moom la mu ko jàppee mooy ay reetaan rek, toog di ree rek la moom la nekkoon. Xam nga daa wér di xel. Waaw, di reetaan. Gannaaw bi nag ci lañ woo, daal di woo gendarmerie bu brigade bu Dialokoto. Ci ñoom ci lañ daal di ñëw. Mais ñoom nag bi ñu ñëwee, jëmuñu tëb tëb rek daal di attaque affaire, dañoo jël ndaw si daal di ko yóbbu ci benn sage femme. Bi ñu ko yóbboo, sage femme bi daal di koy xool, ñu yóbbu ko itam dalal xel bi nga xam ne moo nekk Jinkoore. Bi ñu demee ñoom tamit ñu daal di koy xool, la ñu xam ne rek ci ak ci benn psychiatre bi ñu ko boole loon, moom la mu xam ne rek moo di xale bi yàgg nañoo yàgg yàgg, du benn yoon rek lañ dem ci kawam. Lu ñu weer nag ñu daal di ubbi ab l'enquête, gendarmerie daal di ubbi ab l'enquête. Te kenn ku ne xam na ne ñi woy takk dari Sénégal ni ñu xarañee ci def ay l'enquête yu mel noonu. Daanaka loolu moom dañ leen di wax chapeau bas. Ndax képp koo xam ne am na genre yu mel noonu, di leen def seen enquête. Te xooluñ ci dara, bu dee mbokk la wala lu mën ci doon, di leen mën a seen enquête ba teg la ki loxo ki nga xam ne moo def loolu. Waaye nag bi ñu defee enquête bi, ci lañ daal di koy teg loxo waa ji nga xam ne moo def loolu, mu di Guinéen, di wuyoo ci turu Amadou Sidibé, toll ci 27 ans. Ñu ngi ko jàppee ci village bu ñuy wax Tébulu. Village bu Tébulu la tudd. Ñu ngi ko jàpp, bi ñu koy jàpp tamit dañ ko jàppaale ak beneen fas boo xam ne daf ko sàcc.
Fas.
Waaw, dafa sàccaale benn fas.
Kon da doon jouer fii di sàcc fii.
Di sàcc fii, xam naa noonu la. Léegi nag bi ñu ko jàppee, moom daal la mu xam ne rek moo di li ñu koy tuumaan lépp moo ko def. Biñ ne ko ci ndaw si nga xam ne moom la doon sàkku, mooy ndaw si nga xam ne dafa tàggoo ak sagoom, maanaam dafa wéri, dafa tàggoo ak xelam. La mu wax daal mooy dem na ci, waaye ñaari yoon rek la ci dem.
Ah d'accord.
Ñaari yoon rek la ci dem. Beneen bu ni fasum sàcc, mu ne nee na moom moo sàcc fas bi, waaye da ko doon def ngir am bien retour pour dem ñibbiwaat Guinée laataa ñu koy jàpp. Waaw, loolu daal moo nekk kawteef bi nga xam ni moom la ñu njëkk a am tey. Voilà, mi ngi xewee ca dëkk bu ñuy wax, village bu ñuy wax Montop, ci commune bu Missirah, nekk ci département bu Tambacounda. Ca daa mel ni
Macha Allah, muy lu am solo.
Doy na waar, doy na waar.
Dafa doyati waar parce que dafa dal ci jigéen te ñun ñëpp ay jigéen lañ. Que ça soit nga ànd ak sa xel wala nga bañ a ànd ak sa xel. Que ça soit nga nekk koo xamante ni danga ànd ak sa sago wala nga bañ a ànd ak sa sago. Jigéen ci boppam moom la ñu maanaam moo mérité wul yenn yi. D'autant plus que góor sax. Waaye nag imagineel Abdou, comme ni mu ko waxee ndeysaan, nga xam ne ay kawteefam day leer. Dafa wéradi ba pare mu yegg ci kawam ba pare du benn yoon yaay la ko def.
Léegi ñu wax ko mu ne ñaar la, moom nee na deux la.
Tey
Nee na moom ñaar.
Xam nga ne kooku na la leer ne dem na ca lu mat 30 te naan deux la.
sage-femme bi nga xamante ni Te it xam nga kooku xelam neexul, dégg nga bi ñu ñëwee da doon retaan parce que xamul exactement luñ ko doon def.
Di reetaan.
Li ci gën a garaaw mooy ana baax léegi, est-ce que léegi ku bonat jar na ñu lay xas? C'est vrai, du sama place sax dama ko war a waxtaanee, mais bari na nit boo xamante ni nangulul kenn dara, ñu foog ne dafa bon te bonul, day maytu. Sànq ñu ko doon waxtaanee.
Léegi paa bi nu mu demee moom, paa bi ci boppam moom moo indi waa ji ci
Moo ko indi ci biir kër gi.
C'est-à-dire waa ji non waa non waa ji dafa dikk ci dëkk bi.
Waaw.
Amul fu mu nekk.
Di wut amul fu mu nekk quoi.
Nekk.
Xam nga waajur tamit nga nekk père de famille mu leer nañ tey ji say njaboot dinañ génn dem foo xam ni nga yore
Gis nga. Waajur bu ne waajur
Bañ sa njaboot tumuranke rek.
njaboot.
Parce que dañuy wax ne boo yoree njabootu jàmbur, uuf njabootu
Waaw, moo tax. Voilà.
Foo dem
jàmbur, say njaboot fu ñu dem ëllëg duñu tumuranke. Te pourtant nag loolu mooy dëgg.
Noonu la demee.
Gis nga ki def lii, bu jàkkaarloog sama gaay yi, ku ci mel ni madame Diatta, ku ci mel ni procureur Ablaye Ba, ku ci mel ni Sissoko, ku ci mel ni Théo Faye, wallaay dina xam ne golo ci ndigg lañ koy yeew, parce que li mu def tegu ko fenn.
Kontaan après Macha Allah.
Yow yaa ngi violé, ñu defee ne fa nga yem, nga sàccati alalu jàmbur muy fasu jàmbur, te luñ la wax rek avoué nga ne yow yaa ko def. Léegi yow yaay kan?
Waaye léegi xam nga lan la, bu nu fajee ndaw si ba pare moom it nañ ko faj parce que kooku wérul.
Xam nga gars yi ci boppam ñoom xam nga rek li ñu bëgg rek la ñu xam.
En toute sincérité.
Góor li mu bëgg rek la ñu xam, xalaatul li nekk ci ginnaawam, xalaatul li
Waaw ndeysaan.
Waaw, du réfléchir.
ko ci fekk ëllëg. Mais li ñu koy toppee daal moo di viol ak vol. Moom ñaari V la boole rek ne moom moo ko moom, viol ak vol.
Ñaari V, viol ak vol.
Viol
Viol vol.
Ba mujj nañ ko defeer daal ca parquet bu Tambacounda.
V au carré. Macha Allah, kooku lépp lu mu doo war def ci moom rek dafa war, parce que xam nga lu tax, c'est une sorte de correction, ndax loolu bu yàggee dina dem ba répété wu ba nit ñeneen ñi sax foog ne lu légal la, lu nit war a def. Te loo moomul ba ko fa, yi fi jàmbur moomoo ko. Soo ko pourtant ni mu duggee ci kër gi, su jubaloon te normal rek, bu ñaanee xale bi paa bi dina ko may. Waaye du loolu, maanaam sàccaleen gone lu ñu am seen àdduna.
Léeg-léeg waaw, léeg-léeg yi góor ñi dañ naan sàcc moo moo gën a neex li la leew.
Moo dàq lu la lew, lu la lew, lu la
Mais dafa
Parce
lew.
am ñoo xam ne xamuñu teraanga.
que boo koy seet léeg-léeg da ngay gis koo xamante ne macha allah day am jabar ju jongama ju mat jigéen nag, mat tudd mat tabaski, ne ko fa yal banding dem di tucci feneen.
Day yor jongama ju baax. Waaw, léegi nag tucc tuccal googu da koy jaaxal te nag da dul
Waaw,
Mais yaay booy, est-ce que loolu du doye di?
baax daal yooyu noonu. Doye di ak tamit ñàkk xam li nga yor.
ak ñàkk gore. Waaw, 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 ak ñàkk xam li nga yor.
Ak ñàkk xam li nga yor. Jërëjëf, dañuy tarxiisaat ci beneen, waaye nag tey Abdou, nit ñi nag wax dëgg yàlla ñu ngi seetaan bu baax Facebook ak YouTube, ñu ngi leen di kontaane.
Ah, yow tam fii Sénégal set la nag yow tam.
Waa dégg lii, noo ko waxee woon?
Ah, boo xoolee ne ah boo
Noo ko waxee ci woon? Wala ñu bàyyi ba ci kanam.
nañ waay.
Abdou ate ñëwal ci liggéey bi.
Voilà, beneen kawteef bi nga xam ne nag moo ci des, xam na ci Covid 19 bi lañ ngi wax. Covid 19 bi maanaam dafa am nu ma ko mën a tuddee sax des effets secondaires yoo xam ni gannaaw boo wéree daf koy bàyyi ci sa yaram. Ñi nga xam ne dafa am ñoo xam ne dañoo yoroon mbas mi di coronavirus, bi ñu ko yoree ba pare nag gannaaw bi ñu leen interné ba pare di leen faj, gannaaw bi ñu wéree ñoom daal daanaka demutul noonu, seen puissance sexuelle demutul noonu, maanaam daal mënatuñoo yëg seen bopp.
Dañ leen a piqûre.
Nekkul piqûre sax, dañoo wér, maanaam ñi nga xam dañoo leen interné woon. Xam nga Afrique bu ñu xoolee presque li nga xam ne moo di vaccin bi li ci dugg bareegul.
Ouais.
Li nag mu nga xewee ca dëkk bu ñuy wax Ghana. Ak ki nga xam ne moo xam ne loolu nag di docteur Frank Serebour, moom moo nekk vice président de l'association médicale du Ghana, GMA.
D'accord.
Moom daal la ma xam ne mooy dafa am ñu bëri ñoo xam ne ñoo dikk ak seeni plainte ne ñoom daal bi ñu wéree ba léegi daal yëgatul seen bopp ci kaw lal bi, coronavirus bi.
En tout cas li ma daan dégg yàlla bu mu doon dëgg rek, dañoo bëgg a wàññi nit ñi ci monde bi, yàlla bu loolu doon dëgg rek, parce que xam nga ni ku yëgatut sa bopp ku doo mën a fekkoon bay mën a am doom. Loolu daal yàlla bu mu doon dëgg rek.
Maanaam da nga dul gis wala lan?
Maanaam ñoom daal nu ñu ko mën a faram fàccee, xam na peut-être yaay fi mu
Yaay, xam nga lan la, gis nga, xam nga lan la tam nag yaay lan la?
Yow man kay yow.
toll.
Yaay la.
Non, xam nga yaay fi mu toll ba xëj na mu comprendre loolu, ñu
Eh, bàyyi ma
Waaw, man day yow tam da nga
gën koo faram fàccee rek mu leer.
yow ngay kiñ baaba.
jël aas.
Ñoom daal
Yaay, danga may bàyyi damay wax.
Waaw.
moom daal ñoom daal maanaam bu ñu
Abdou leeralal yaay.
nekkee ak jigéen ci biir néeg, maanaam du ñu yëg seen bopp.
Waaw.
Ba ñu amee Covid bi, ñu interné leen, ça veut dire ñu hospitalisé woon leen.
D'accord. D'accord. Waaw, mu dab leen.
Bi ñu paree, déedéet, bi ñu leen génnee, ñoom dañoo gis ne seen puissance sexuelle, dañoo gis ne dafa diminuer, yëgatuñ seen bopp.
Maanaam c'est pas diminuer sax, ñoom dañ ni ils ont du mal à avoir une érection du pénis pour le plaisir sexuel. Maanaam ñoom daal mënatuñoo daal yëg, waxuma la yëg seen bopp sax, waaye mënatuñoo sax sentir lu yëg seen bopp. Maanaam xam nga ba daanaka am nga fooy toll foo xam ni da ngay boo kiiyee da ngay daal di am lu yëngutu yow.
Abdoulaye.
Mais est-ce que du ni muy dalee góor noonu lay dalee jigéen, bu dalee jigéen aussi?
Xam nga sax Non, xam nga bu fekkente ni jigéen la, peut-être jigéen mooy gën a simple quoi.
tamit damay laaj rek comprendre. D'accord.
Mais góor dëgg, boo yoree kër gi, bu sa dépense matee, sa lépp mat. Bu leneen bu li nga li la war ci néeg boo ko deful rek, daanaka moom dara dara neexul ci kër gi.
Maanaam boo yoree milliard itam te doo yëg sa bopp, moog zéro yem.
Voilà.
Ma dégg ne ñett yi dafa war ci say dëkkal ko, dëkkoo ko, te tamit bu feebaree nga yóbbu ko hôpital. Léegi nag yaay, dañuy waxtaan ci wàllu coronavirus gii. Ndax li mu ko waxee Gana la xewee, waaye gisuñu yeneen ñu ko wax. Gana ñoom ñoo soog a def remarque boobu.
C'est-à-dire Gana ñoom dañoo bu ñu defee ñi ñu interné woon. Ba ñu wér, ñu bàyyi leen ñu dellu seen kër. Ñoom ñu si bëri daal dañoo dikk.
Te góor ñi rek la daal.
Góor ñi rek la dalagoon. Góor ñi. Mais am na yeneen effet secondaire yoo xam ne peut-être xamaguñu ko. Peut-être xamaguñu, parce que boo xoolee docteur Souleymane Mboup, keroog ñu ngi koy invité. Mu ne am na ñoo xam peut-être gis nga ñi mort subite yi ngay gis nii, ñi jékki-jékki taxaw dee. Dafa comme par exemple beneen variant britannique bi, maanaam beneen Covid bu bees, beneen coronavirus bu bees boo xam ne xañ na moo gën a dangereux.
Moo gën a grave.
Am na ñoo xam ne dem leen di dal, ñu nekk ay porteurs asymptomatiques, ñoo nga xam ni dañuy yor mbas mi te duñ ko xam.
Te duñ ko xam.
Bu ñu wéree nag, dafa am yu muy bàyyi ci dafa am ñoo xam ni bu corona bi day bàyyi, day wayal seen deret, seen xol bi. Léegi bu wayee rek day indi li ñuy wax, moom la ñuy wax cardiaque. Moom la ñuy wax crise cardiaque. Loolu bokk ci effet secondaire yi nga xam ne moom la mbas mi di joxe. Daanaka ñoo xool ñu bëri rek, moo tax ñoom nee na ñoom bu ñuy traité dañ lay jox ay anticoagulant, mooy li nga xam ne mooy fexe ba sa deret bi du way.
Du way.
Du way. Xam nga mbas mi noonu lay demee. Moo tax ki nga xam ne moo di docteur Franck Serebour mi ngi woo askan wi. Mu ne il faut tenir la population informée, le public informé. Maanaam nañ leen xamal ni mbas mi mi ngi ci réew mi. Te gannaaw bu la dalee ba pare, bu wéree dina am yeneen ay jafe-jafe, ay jeexital yoo xam ne baaxul ci sa wér-gu-yaram. Donc loolu moo tax muy kii.
Moo tax ñu war a fagaru.
Voilà, ñu war a respecter mesures barrières yi. Xam nga des fois dafa am ñoo xam ne dañu wax naan nguur gi dañuy nax. Mais ban président moo war a taxaw war a boo xoolee professeur Seydi, dañoo waat ci liggéey bi ñuy def. Ñoom professeur Souleymane Mboup dañoo waat. Même médecins yi dañoo waat jàkkaarloog seen borom, waat ne ñoom duñ mës a def njublañ ci biir li nga xam ni moo di faj ñuy def. Kon ñoom donc bu ñu demee ba xam le ni mbas mi ngi ci, te chaque jour bu ñu xëyee mi ngi def ay njombe. Tey rek ñu ngi am 404 cas, maanaam 400 cas yu toftal ñeent yoo xam ni dañoo am mbas mi. Ci li ci ëpp mooy ñi nga xam dañuy am mbas mi te duñu xam fañ leen ko jëlee.
Mais mbaa xam nga ne ñiy yàq ne mbas mi amul, ak ñiy wax ci suuf di envoyer ay message ak di def ay vidéo naan gars yi dañ ñuy nax, président daf ñuy nax, mbaa xam nga ne ñi ngi yàq lu baree bari ci société bi. Da ngay jékki-jékki ñu envoyé la message boo xamante ne dañuy wax ne tubaab yi ñoom gëmuñu loolu parce que affaire bi amul. Te man am naa koo xamante ne Lat Sukaabe, sa tonton Lat Sukaabe ak soxnaam Acca, ay docteur lañu Cincinnati.
Ndeysaan. Bien sûr, États-Unis.
Ajaratu Faama ñu ngi ak ajaratu Soda Fall, nii lañ ma ko waxee. Nee nañ ma li mbas mi di def États-Unis, nee nañ ma même feebar bu bees bi nga xamante ne defe naa wax nañ ko fi temps yële passé. Lat Sukaabe nee na ma feebar beneen bii ñëw moo gën a garaaw Covid bi.
Oh. Yal nañu Yàlla
Waaw, te fu mu nekk nii même Paris. Jaal damay dégganteeg moom, damay dégganteeg Maguette Mbuub ak Mansour, damay dégganteeg Anta Mbaye. Mais même problème bi la ñu am que ne feebar bi mi ngi Europe. Même Mamadou Mbaye ak Mbaye Diop.
Macha Allah.
Xam nga instant bi ñu ngi laam-laamee kii bi, vaccin bi wala déet. Mais li ñu war daal muy dëgg-dëgg, ñu amaat conscience. Yaa ngi dégg, il y a des Sénégalais qui sont têtus, ñoo xam ne dañoo dëgër bopp. Mais li ñu war daal mooy bu ñu demee ba ñi nga xam ne bu fekkee ay jullit lañ, waa jàngu bi tamit, boo xoolee sëñ Muntaxa, Yàlla dafa yàgg. Gis nga ko chaque jour muy topp muy takk maskam. Dem ba interdire visite yi sax. Sëriñ Mbay, sëriñ Babacar Sy Mansour radiyallahu anhu, ñoom tamit dem ba di digle nañ def sàkk sarax. Zawe ba léegi tëjeeguñ ko. Ñu dem ba waa jàngu bi ñoom tamit interdire seen rassemblement yi. Kon il y a de quoi avoir peur.
Même Serigne Ndiol Fouta.
Sëriñ Ndiol Fouta.
Waaw.
Laa yéen ñoom ba léegi seen appel dañ ko ajandi. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon loolu bu ñu demee bi nga xam ñoom la ñu yaakaar, ñu def noonu. Alors il est de notre devoir ñun tamit ñu fexe ba ñun tamit ñu jël suñu ay précautions, def moytu les def les gestes barrières, respecté ko, distanciation yi, takk masque, di raxasoog saabu, ñaan Yàlla mu suturaal Waaw.
Waa ji day mu ngi noonu, sëñ Mountakha Mbacké.
Ku tedd ki.
Boo demee nag ba mbas mi di tax nga jàkkaarloog sa jabar mënuloo ko dara, moytu jot na.
Alors man message bi ma bëgg a lancer rek yaay, pour que ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel, mooy bëgg a jële fi coronavirus aussi bu mu tax ñu sacrifier les personnes. Parce que nag gis nga kii lii mu wax nii, certes daf gis nga constat bu amee rek nañ ko teel a wax nit ñi jël a teel a jël seen i matuwaay. Ndax dina màtteem du màtte, yow jéem a la xool nan ngay fexee ba mën cee mucc.
Jox sa loxo.
Coronavirus dafa ñëw jaaxal ñëpp nag, surtout tubaab bi. Dëgg la am na lool, waaye
Te li ma ci jaaxal mooy boroomi milliard ak boroomi juróomi dërëm la yemale.
Gisul kum dul faat, sagam mu ngi faat sax sëriñ yi nga xamante ni maanaam julleeg jaamu Yàlla rek mooy seen temps.
Wallaahi Wallaahi.
Donc nañ ciy def attention. Waaye Abdou, loolu da nga cee war a wax, yaay wax ci, ñëpp wax ci. Gis nga dinañ sacrifier ay nit. Te loolu noonu bëgg a xool nu ko nit maanaam nan lañ fi mën a jëlee feebar bi moom mooy tax. Nañu xool nan la ñu war a def, jël ay mesures yu précaires yoo xamante ni du ma ne précaire sax, ay mesures yu favorable yoo xamante ni du tax nga sacrifier vie wu nit. Parce que tamit sénégalais dëgg la, man bokkuma ci ñi nga xamante ñuy déggandoo information daal koy accepter. Mais ba mu commencé ba tey da ngay dégg ñu naan ñenn ci sénégalais, parce que dañ koo gëm ne dañoo bëgg a wàññi monde bi, régulariser waat monde bi.
Caat, gis nga loolu.
Te gis nga loolu Yàlla da ko mën certes, waaye tamit ñu ngi ciy jox ay jéego tamit.
Gis maanaam
Gis nga Abdou, nañ ciy bàyyi xel, ñu ngi ciy bëgg a dox ay jéego yoo xamante ni nañu wax daal ñun waxkat yi. Nañu wax liñ ci mën yëpp.
Ndax ñu bari boo waxee dañ naan duñu pikiiru.
Mi ngi noonu, duñu loolu. Man ba gis nga piqûre bi sax.
Gaw ma ko. Damay xëy tëj sama kër.
Sama maam nee na ñi ko fi indi nag pikiiru ba noppi.
du ma
En tout cas daal, li ma ci mën tax daal mooy l'ennemi est toujours chez nous. Serrons-nous les coudes. Suñu noon mooy mbas mi. Nañu dajaloo nekk benn, bañ a boddante, bañ a waxante lu bon. Nañu boole xeex lii. Ñaan suñu borom mi ko wàcce mu teggil ñu ko. Ñu kenn ku ne nag booy bañ sa morom nga ñu delluwaat ca. Mais tant que ñoo ngi nekk fii, kii jaar ni, kii jaar nii, on n'aura jamais une solution contre cette pandémie.
Unanimité du am.
Mbooloo mooy doole.
Voilà, loolu daal moo nekkoon kawte bi. Ñu fàttali ko rek, maanaam virus bi dafa am ay jeexital gannaaw boo wéree ci mbas mi. La mu joxe nag moo di am na ci ñi nga xam ne ñoo nekk ca Gana, ñoom daal bu ñu paree, bu ñu gannaaw bi ñu wéree ci mbas mi, mënatuñoo yëg seen bopp ci kaw lal bi. Loolu daal moo nekkoon li nga xam ne moom la docteur Franck Serebour wax. Moom nag moo nekk vice président de l'association médicale du Ghana. Mu nekk ay effets secondaires yoo xam ni man maa jël exprès def ko kawteef pour ñu xam ni kat mbas maa ngi fi te kawteef la aussi. Voilà, ñu fexee moytu daal caat.
Macha Allah.
Loolu moo nekkoon kawteef bi.
Essayer de vivre avec le virus, waaye tamit respecter les mesures barrières, maanaam maytul sa bopp, maytul sa njaboot ak say mag ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir kër gi. Ndax kenn ku ne xam na ne boo demee ba am yenn âge yi da ngay fragile, dootoo amati yenn capacité yi.